Sama wujju percoga du doon jaay feebar feebarlu, moo tax mën di faux médecin ci kër gi. Gis naa ko ci foyer Sénégal yi, bari na ay wujju percoga yu def semblant di feebar feebarlu, moo tax ma bëggoon leen nettali sama histoire. Man sama wujju percoga noonu la doon def. Dama ñëw sëy si rek, mu bëggoon ma bàyyi ak liggéeyu kër gi yépp, sous prétexte que man xale laa, te moom def na plus de 12 ans ci togg ak menace ci kër famille bi, te amul woon kenn ku ko jàppale. Xam naa ne sëy si famille nombreuse daa metti, moo tax ma waxoon sama jëkkër mu tal ma jànk bu may dimbali balaa may ñëw sëy si si kër famille bi. Mais sama wujju percoga bi daa mel ni ku siis sama jànk bi. Lu ndaw rek moo andi ko histoire. Jànk bi daa naroon bàyyi liggéey bi parce que moom mënatu ko woon supporter, mais dama ko ñaan mu toog, mu nangul ma ko, mais à condition de ne plus travailler ak sama wujju percoga. Moom puisque amatu woon aidu jànk bi, dafa bëggoon man rek may gérer kër gi parce que man am naa jànk. Et puis balaa ma doon sëy si, moom rek moo doon gérer kër gi depuis 12 ans. Après si la commencé di feebar feebaru pour bañ a aay, mais 2 mois laa ko bàyyi noonu. Après maak sama benn xarit ñu teg di fay faux médecin pour mu ñëw confirmer ko que feebar bu mu doon jàmbaat yépp nekk si yaramam. Jour boobu daa tiit ba mu avoué que da doon def semblant. Après mu continuer bi yuuxu naan: "Ay waay, lor naa sama bopp, fen naa ba sama fen yi nekk dëgg." Dama mujjee woon rus sax pour moom, mais au final médecin bi wax na ko dëgg bi. Depuis jour boobu la bàyyi di feebar feebarlu.